ولي يا لا صفي لا أجيبنا بعون لا.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa habibina Muhammad ibni Abdillah. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, ci ndigalal Cherif Cheikh Ahmed Khalifa Niass mi nga xam ne mooy jëwrinu maam Alxaaji Abdoulaye Niass, waaye moom mi nga xam ne mooy nekk kiy jokkale ci xadara bi ci bés yi mel nii bu amee. Suñ jotaay bi nag mooy fàttali ak ay orientation lu jëm si ziyaara maam Alhaji Abdoulaye Niass ak njabootam, waaye ziyaara xalifatul xaaji Muhammad ak i rakkam tañ jàppoon ko le 28 mars 2020. Ziyaara bi nag ci ndigalal sëriñ bi nu muy amee day wuute ak nam daan amee, ndax nam daan amee mooy dañuy dajee ci benn place, ci benn barab, jëmm yi dajee muy ci xadaratu Léona Niassène. Waaye kenn ku ne gis na lu xew ci àdduna bi ba dajee boobu moom rek mooy fomm, dajee boobu ci jëmm moom rek mooy dàqu, waaye lépp lu daan am ci ziyaara ba incha allah dana am ci naka. Mooy télévision Walfadjri bi ñu àndal ak i bànqaasam ci Sénégal yépp danañ jagleel waajal ziyaara bi ay enregistrement yoo xam ne danañ ko gunge waxtaan yi daan am, dara du ci manqué. Samedi ba it programme bi dam daan amee dara du ci changé. 9h ba midi am na ay plateau direct ci télévision Walfadjri, ay borom yi xam-xam yu wuute yoo xam ne nii yu xóot xam-xam lañ, danañ toog waxtaan ak askan wi ci njàngaleem xalifatul xaaji Muhammad. Naka noonu suñ demee ci samedi bi le 28 mars, heure bi nga xam ne nii moom lañ daan def conférence ba 17h jëm 19h 20h, conférence ba dajee ci jëmmu rek mooy dàqu, waaye borom xam-xam dana toog, ku mel ni Sayda Salma Niass dana def waxtaan ci conférence bi en direct ak télévision Walfadjri. Aussi naka noonu soxna Khady Niass moom it nga xam ne soxna la ci sëriñ bi, moom it dana def deuxième partie bi ci conférence bi, nga xam ne ku ne fam toog rek lay toog di ko seetaan ci àdduna bi te yaa ngi koy suivre. Suñ demee nag ba 23h jëm nag maanaam ba guddi gi jeex, comme nam daan amee rek lay amee, ay borom yi xam-xam maanaam danañu waxtaan waxtaan yoo xam ne yu wuutee la, nga xam ne duur loo xam ne ab jotaay bi ñëpp yi dajee la, waaye ku ci nekk rek walfu dana la dékk maanaam micro waxtaan ak yow, nga waxtaan ak askan wi ci li nga xam ne mooy njàngaleem xalifatul xaaji Muhammad, di ko accompagner ak i way. Suñ demee nag ba nga xam ne nii guddi gi commencé naa xaaj, foofu nag sëriñ bi Cheikh Ahmed Khalifa Niass dana indi discours bu mag boo xam ne dana waxtaan ak adduna bi ci njàngaleem xalifatul xaaji Muhammad, rawatina relation wu kër maam Alaaji Abdoulaye Niass, njabootam gi ak i doomam ak ñi nga xam ne moom la jamono wanteel. Kon daal jàkkaarloo bi fàttali la, mooy li ñuy fàttali mooy ziyaara maam Alaaji Abdoulaye Niass ak njabootam, ziyaara maam Khalifa Niass ak i rakkam, muy le 28 mars. Ba tey bés ba fa mu nekkoon la nekk. Li ci changé mooy jëmm yi ñoru daje ci benn place, waaye ku ci nekk rek fa nga nekk nga toog ci àdduna bi, télévision Walfadjri dana la dégtal waxtaan yi nga xam ne enregistré nañ ko ak waxtaan wi nga xam ne day am maanaam direct. Jëmee ba bés bi direct dana ci am incha allah, comme ni ma ko waxee ci suba gi ak ci tàkkusaan gi ak ci guddi gi. Kon nag ñu ngi koy fàttali mboolem àdduna bi yëpp nañ jàpp télévision Walfadjri ci bés yooyu ngir mën a dund ziyaara bi ci fu sore sori. Loolu sëriñ bi tuddeeg ziyaara online. Kon su boobaa danañ ko ànd ak yéen ba waxtu ñaan jot ñu daal di ñaan. Su ko defee ne kenn ku nekk fa nga nekk rek ñaan gi dana la fa fekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.